Allo, na ngeen def? Welcome si sama YouTube channel bi. So tey nag maa dikk pour ñu wax ci mbiri li ma doon wax démb, but dama siy wax tey ci geneen fànn. So démb maa ngi def vidéo bi di wax mbiri góor ak jigéen, nu ñuy def ba kawlal bi sëy bi mën a neex. So tey dama ñëw si yeneen fànn yi nga xam ne mooy tax sëy bi gën a neex, kawlal or not, parce que ñu si bëri dañuy foog ne kawlal bu neex bi rek la, but to be honest, kawlal bu neex bi neex na, baax na, but du loolu rek. Te tënk naa wax yooyu noonu ci sama vidéo bi démb, but tey dama ko bëgg a explain further. So tey lenn loo xam ne ñun ñu si bëri moom lañ dee gën a def, te loolu moo dee gën a yàq suñ sëy yi, waaye duñ ko dee seetlu, muy ñun góor ñi dañ koy def, ñun jigéen ñi dañ koy def. Sorry, I mean góor ñi dañ ko dee def, jigéen ñi dañ ko dee def, but lu si gën a bëri si góor ñi la dee gën a bëree. So dinaa explain loolu noonu. Xam na jigéen ñi koy def tamit most of the time nowadays, sakantuma àdduna bu nekk ni léegi ak internet bi daf si dee gën a yokku, dafa gën a tax jigéen ñi di ko gën a def léegi. So léegi jarul may wax ne pour góor ñi rek la, waaye ba tey foog naa ne African community bi moom, most of the time yeneen jikko yi may wax si nii si góor ñi la dee gën a bëree, but xam na jigéen ñoo xam ne léegi ñoo si raw góor sax dëgg-dëgg. Su ma la waxee dëgg moom, sakantuma internet bii nii léegi dafa tax jigéen ñi léegi ñoo si raw góor ñi si lu may wax si nii. So lu may wax si nii mu nekk loo xam ne lu am fayda la pour ñu bàyyi ko xel, parce que daf dee yàq nobel, like I said, mbala su ko yàqu tamit ba ngeen tàggoo tamit, da ngeen fay nekk te du ngeen mun a xam jàmm. Te nobel boo xam ne nga fay nekk te doo mun a xam jàmm moom, foog naa nobel bu yàqu ngeen tàggoo sax ko gën. Nañu si Yàlla musal, but su boobaa mun nga xam keneen ku lay bégal, moo gën nga nekk foofu noonu te doo mun a xam jàmm. So tey dañuy wax mbiri li nga xam ne daf dee yàq nobel, like I said, tey si loolu la ñuy wax. So where should I start from? Lu yàq nobel dafa bari, obviously. Nit ku nekk dafa des ki ngay nobanteel kan la. Ok, it's not like lu yàq nobel A wala lu yàq nobel B la wala lu yàq nobel dëdëdë. No, when it's come to reality, kenn ku nekk ku ngay nob dafa xuuteeg morom ka. Soo nobel bu nekk lu koy yàq dafa xuuteeg lu yàq nobel bële, but damay wax rek basic things yi nga xam ne yooyu ñoo dee gën a gaaw a yàq nobel, te mun na yàq suma nobel, mun a yàq yow sa nobel, mun a yàq keneen ku ne nobelam. Loolu rek laay wax, but am na yeneen other things yoo xam ne daf dee yàq nobel, but xëj na man sax xaw ma leen. Lu yàq sa nobel xaw ma ko, lu yàq nobel yi keneen xaw ma ko. Xam na ñoo xam ne léegoo du ñuy ànd rek, du ñuy mën a déggoo si wax rek, du ñuy jos mën a get on, fu mu jaar rek ñu jeexal wala ñu nekk fa di dund métit. Waaye am na ñoo xam ne nag lu si bëri li ma lay wax si nii moo dee yàq nobel bi. So obviously ku nekk xam ne lu dee yàq nobel mooy ngeen bañ a wonante nobel. Loolu moom ku ne xam na ko. Su ngeen bañee wonante nobel, wala kenn ki may wone nobel, keneen ki du wone nobel, nobel bi dafay yàqu. So loolu mooy number one basic thing bi nga xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko. Waaye like I said, is a lot of different angle, so duma mun a wax yëpp, but dinaa try ma wax yu nekk sama mind bi. So si man, number one thing bu dee yàq nobel obviously mooy ngeen bañ a wonante nobel. Fu mu jaar yéen ñaar yëpp ngeen wonante nobel, du nekk kenn nit rek moo koy def. Si góor bi rek moo koy def te jigéen bi du ko def, du mun a dox. Su dee jigéen bi rek tamit góor bi defu ko, du mun a dox. So beneen bi nga xam ne moo dee yàq nobel si man tamit te ñun seetluwuñ ko lu si bëri again mooy aussi ko beneen bu dee yàq nobel bi nga xam ne ñun ñu si bëri seetluwuñ ko nowadays te internet bi bokk si, mooy xam nu ma koy waxee si xolof, nga xam nobel boo xam ne yow yaa ngi, you only protecting outside, yow yaa ngi only nekk di yaa ngi nekk di xalaat, di jaxle ci mbiri si biti, si gannaaw nobel bi daal, like si biti. For exemple, yaa ngi xalaat sa jëkkër wala sa jabar, ndax nit mun na koo nangu si internet bi, wala ndax nit mun na koo nangu su demee liggéey, wala ndax nit a nga koy topp daal in general, wala ndax xëj na xaritam yi ñu ngi koy nangu si yow, wala xëj na su dee ji góor la tamit, yaa ngi xalaat ndax góor bi jigéen dina ko nangu si yow ku nekk ida si internet bi wala liggéey kaayam wala beneen jigéen bu mu xamoon bala mu laa xam yow, stuff like that. So léegi yaa ngi nekk di focus pour jéem a toppatoo, pour jéem a garder nobel bi si biti, li wër nobel bi yaa ngi koy jéem a garder pour nobel bi bu mu yàqu, waaye nobel bi ci boppam nekkoo di ko toppatoo pour bu mu yàqu. Loolu moo dee yàqu ñu si bëri suñ nobel, dalee ko si nit ku ñuul, tubaab, àdduna bi yëpp la nag. Ok, ñun ñu si bëri dañ dee foog ne Soo nobee nit ki, danga war a jos di toppatoo lu ko wër. Ñenn ñi dañuy nob nit ki di ko garder, what's the word, di ko protect from surrounded. It could be yaa ngi koy toppatoo from, yaa ngi koy xamoon naka la ñuy waxee si Wolof. It could be yaa ngi koy garder from ay xaritam wala nit ku ko koo foog ne kooku moo koy nob, stuff like that. For example, nga am jigéen, ngay xalaat ne jigéen bii nii, for example, su dee man la, nga ne ah, Ami de xaritam bii wóoluwuma ko ak Ami, parce que xaritam bii xëy na xaritam bi buggul ma. So su nekkee Ami daf koy nekk di wax lu bon rek si man. So Ami warut a wax ak xaritam bi. Wala nga ne Ami su génnee ak xaritam yi, mbaa beneen góor du ko gis foofu bugg ko. Wala nga ne nangam nangam. Soo nga nekk di ma fiire, di xuloo man saa yu ne, ñuy defante di xuloo saa yu ne, ba ñun suñ bopp duñ mun a xam bànneex. Su boobaa yow li may fiire torop ba ñuy xuloo saa yu ne duñ mun a xam jàmm, loolu mooy tax nga ñàkk ma. Waaye nekku ne xëy na suma xarit boobu noonu lu may wax wala su ma génnee lu ma nit ñi di wax. Dëgg la, am na nit ñoo xam ne moom seen xel mi moom, dañ dee topp xarit lu mu leen wax ba tax ñu mu yàqal leen seen buggeel. Wala am na ñoo xam ne mën nañoo génn gis fa nit kooku noonu xëj na nekk ak ñoom dëdëdë. But the reality is, nit kuy génn gis fa nit, nit kooku dugalanteeg yow, xamal ne yow soo génnatoo nit da nga dugalanteeg keneen. Xamal ne yow kontaanoo si mbugeel bi. Nit su kontaanee si mbugeel bi, xamul fu muy dem ba nit dugal ko si lu mu warta dugg. Nit ku kontaan si mbugeel ba pare génn nit topp la nga dugalante kook, dafa fekk yow loolu mooy sa jikko, yow loolu nga bugg a def. Waaye yow sooy xalaat nit ki su génnee nit dina ko topp, wala nit ki su génnee nit dina wax ak moom, wala nit ki xaritam bi mun naa wax ak moom de, wala nit ki mbokkam yi bugguñ ma de. Su ko defee nga koy xaaye. Xam na ñoo xam ne dañ lay xaaye pour dem sa mbokk yi, ñu ngi fari soo dee foofu ñoom dañuy wax dara lu bon si ñoom, wala ñooñ bëgguñ ko. Most of the time it's about góor thing. Góor yi ñoo dee xalaat soo demee sa mbokk yi, mbokk yi bëgguñ ma, soo duñ bugg sax nga dem fa, bi ko ñu ngi xalaat ne mbokk yi bëgguñ la, wala xëy na di nga fa dem nga wax leen moom lu mu lay def. Su ko defee ñoom ñu xelal la lu bon. Soo dañuy nekk saa yu nekk di la protect, di xuloog yow, because ñu ngi lay protect too much, di bugg yow nga toog fii rek, duñ bugg nga wax ak kenn, duñ bugg nga dem fenn, duñ bugg anything. Dañuy nekk rek di mog soo ñu lay wër foo tollu rek, ñoom ñu ngi lay wër di la garder, teg la si digg bi nii rek nga mel ni nen, because yow doo mun a kontaan si loolu. Mu ngi lay xilif di xuloog yow si loolu, dafay yàq nobel bi. Instead of moom doing that, li mu war a def mooy daf la war a bàyyi nga xam jàmm ba pare mu di la won mbuggeel. Su la nekkee di la won mbuggeel, di la protect in a loving, caring way, su lay protect si pour bul dem place sax, wala pour bul xam ay xarit yow warta xam sax, daf ko war a def si loving, caring way boo xam ne yow sa bopp di nga xam ne kii nekku ne daf may contrôle rek di xuloog man, waaye xëj na xarit bii nii wala xëj na mbokk bii nii dëgg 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 lu ma war a bàyyi xel la. Parce que ni ko am xarit bu bon wala mbokk bu bon, yow di nga ko xam. Jóg sa side, yow danga ko dee xam. Su fekkee ni ki dafa am xarit boo xam ne xëy na baaxul si moom, wala mbokk boo xam ne xëy na moom foog na ne baaxul si moom, yow soo ko waxee ne mu bàyyi kooku noonu, xëy na su la waxee ne du ma ko mën a bàyyi because of dëdëdë dëdëdë, danga ko war a bàyyi. Waaye doo ko mën a wax ne na bàyyi kooku noonu bàyyi force, yaa ngi koy xilif, because yaa ngi koy xilif torop. Nobel bu ànd ak kiliftaane torop, borom du mun a kontaan. Te borom su kontaanut, loolu dafay yàq sa digganteeg moom. Te ñun ñu si bëri dañuy ne di garder, muy góor la woo, muy jigéen la woo. Dangay xam jëkkër sax nga koy garder trop. Facebook su fa demee nga mer, WhatsApp bu fa neexee di wax nga mer, Instagram. Waxuma góor ñi nga xam ne fuñ toll ñu ngi si media bi duñ xam sa time, wala jigéen ñi nga xam ne fuñ toll ñu ngi si media bi duñ xam sa time. Waxuma loolu de. Waxuma nga sëy ak nit ki nekk ak moom du ngeen mën a wax, wala ngeen jos nekk saa yu nekk këleen si internet bi, këleen si, waxuma loolu de, këleen si téléphone am bi, waxuma loolu de. Waaye yéen ñi bàyyi foos nga bàyyi nit ki mu dund àdduna tamit. Nit koo xam ne depuis bu mu sëyee yow ba tey léegi danga koy wax ne bu mu dundati àdduna, léegi fu mu toll guddee ba ca suba ngoon yow rek la, wala li nga bëgg rek la, du ngeen mun a kontaan. So because yaa ngi koy protect trop, di ko xaaye àdduna bi, di garder ku ko xool ak ku muy waxat ak fu muy dem, because yéen a ngi busy di xuloo, yaa ngi busy di ko garder. Time bu nga war a def pour won ko mbugeel yëpp, yaa ngi koy def si di ko garder. Loolu dafay indi problème, te fekk yow sax doo xam ne garder moo indi problème. Waa obviously ñu ni si bëri dangay dégg dama fiir de, man ko fiir laa, wala nga dégg jigéen bi naan la, wala góor bi naan la suma jabar dafa fiir, wala jigéen bi naan la suma jëkkër dafa fiir, loolu moo tax ñu tàggoo, dafa fiir torop. It's beyond that. Nekkul ne just fiiraange moo tax ngeen tàggoo de, but also fiiraange bi mooy tax ba moom mu di la neglect, du la wan a mun a tee woon nobel bi. But it's all linked to fiiraange bi moo tax ngeen tàggoo. But dama ko bëgg a break down into pieces ba ngeen xam lu tax ne fiiraange bu ëpp baaxut ak Focus pour garder nit ki, di focus nga nekk ak nit, instead of nga jéem koo won mbugeel. Déedéet, dangay nekk di garder nit ki, fu ñu muy waxaat, fu muy dem, ku muy dugalanteet ñu noonu, ndax duñ ko nangu si man, ndax kii du ko nangu si man, ndax kële du ko nangu si man. Yaa ngi nekk si loolu, di tiit, di panique, di fiir, di xuloo, di lijjanti ay ci lum ne, ba yow doo mun a xam time pour nga won ko mbugeel. Soo ko waree bind bind wax yu neex, doo ko mun. Soo ko waree wax yu neex, doo ko mun. Soo ko waree woon mbugeel, doo ko mun. Soo ko waree fóon fóon yu neex sax, defa moom lu neex sax, doo ko mun, parce que sa xel maa ngi ñaaw njort fu ne, sa xel maa ngi lijjanti foo toll, yaa ngi lijjanti si lum ne. Xam na ñoo xam ne dañuy dund si loolu ay 10 at, 5 at, 20 at, 15 at. Xam naa ne góor gu su dee góor la wala jigéen, nit koo xam ne yaa ngi nekk ak moom te mu won la the reason why, mu won la loo xam ne moo tax mënoo koo gëm, doo ko mun a gëm. Moo tax ma di wax saa yu ne, yéen góor ñi dee topp jigéen, bàyyi leen ko ngeen toog si jigéen ñi ngeen takk, parce que jigéen su la xooluwul du la mun a xoolu. Soo ko nekkee di won ne lu tax xooluwul la, parce que yaa ngi topp ñeneen ñi, du la mun a xoolu. Su dee ba xam sa jikko, dafay naqadi pour mu xoolu la. Xanaa nga wecceeku dëgg, te moom si boppam tam mu nekk nit ku mën a wecceeku. Nit kuy def lu bon bon na, waaye nit ku dut xoolu nit tamit, yow tam doo dee mën a xam jàmm. Su nit ki defee lu bon, waaye su fekkee dafa wecceeku léegi, mu won la ne wecceeku na, fu mu jaar rek nga change. Su fekkee yaa ngi bugg a nekk moom ba tey, fu mu jaar rek nga jàng nooy weccee sa xel mi yow it, nu ko daan gisee bu ko giseeti noonu. Jàngal nga xoolu ko. Su dul loolu, foofu ngay nekk 100 at doo mun a xam jàmm. Fu mu toll yaa ngi lijjanti ay mbiram, fu mu toll yaa ngi tiit, di panique, di xalaat ne kii de ku dem dina mu ngi dugalante dara, wala kii de nit dana ko nangu si man, wala kii de dana ma bàyyi, wala kii de nii. Fu mu jaar rek nga forcé, nga setul nga xam naa lii nii yombut, xam naa ko, jaar naa si. Waaye fu mu jaar rek nga forcé, nga setul. Su fekkee borom wax naa ne moom wecceeku na, fu mu jaar rek nga forcé, nga setul, nga toog ak borom. Parce que su fekkee ne forcé woo nga toog, nga setul sa xel mi, nga xoolu borom, nga commencé fresh yaag borom. Su fekkee defoo ko, da ngay nekk foofu te doo mun a setul, doo mun a bugg borom, sa xel mi du mën a dal. Da ngay nekk foofu di xuloo, di xalaat ku muy waxat, di xalaat fu muy dem, di xalaat luy xew suba, ba tax yow tey bi nga ne doo ko mën a enjoy. But bi Yàlla sàkk, soo xëyee doo mën a xendoog nit ki si jàmm, kaf ak ree, guddi ngeen fanaan si jàmm, kaf ak ree, doo ko mën. But bu Yàlla sàkk, soo xëyee suba ba ngoon, sa xel maa ngi si luy xew, ku ko fu mu war a dem, ku ko war a nangu, luñ ko war a wax, lu mu war a gis. Déedéet, loolu dafa yàq suñ buggee léegi àdduna juróom-ñaar. Du nit ku ñuul rek de, mbuggeeli àdduna si yëpp la yàq saka internet bi. Muy góor, soo xamee jigéen, doo xoolu jigéen bi, yaa ngi koy xool fu su posé nataal sax nga mer, fu mu dem nga mer, ku ko kool nga mer. Fu mu jaar rek nga bàyyi di jéem a protect nit too much li ko wër. Yow li nga war a protect mooy sa digganteeg moom, mais soo ne sa digganteeg moom, mbugeel bi mu ngi dox 24 hours. Su nit demee ba commit life am si yow ba jox la ko, saka su demee ba sëy ak yow, jaratul ngay woore li ko wër. Li ko wër mënuñ koo yàq, yow yaa ko mën a yàq. Dëgg la, nit ki li ko wër mën na koo yàq, waaye bëriwut. The reality is, nit ki lu ko wër lu mu bon bon bon, yow mi ne ak moom, soo baaxee si moom rek, du xam chance si gis lu ko wër ba ala di nangu lu ko wër di ko yàq. Du xam chance boobu noonu. Kenn du xam jigéen bu baax wala nga xam góor bu baax ngay nangu mu rëcc la. Àdduna bi léegi kenn defatut, xam na ñu koy def waaye bëriwut. Soo fu mu jaar rek ñu focus suñ buggante ak nit, ñu focus ni ñuy def suñ buggeel geeg moom dox, focus nuñ koy wanee mbuggeel full time, focus nuñ koy waxee dëgg, focus nuñ koy wanee mbuggeel. Buñ nekk di focus on li ko wër, ndax li ko wër mën na koo yàq wala ndax li ko wër mën na koo nangu. Suñ neexee di focus si loolu rek, ñun suñ bopp ñu ngi koy puus, parce que saa wuñ ko waree woon buggeel, ñu ngi koy xuloog moom, di defanteeg moom. Su ko defee moom su génnee si li ko wër wala su xamee chance li ko wër pour li ko wër won ko mbugeel, daf koy jël, parce que yow doo koy won mbugeel, doo ko wax dëgg, doo ko def daal lu tax mu hóolu la. So dama ne woon tey ma def vidéo bii nii mu mun a link to vidéo bu ma def démb, because su ma waxee démb rek mbir yi naka la ñuy def bañ xam sëy bu neex, kawlal bu neex si kaw sëy bi, te waxuma luy tax kawlal bi mun a neex, it's no point. Anyway, wax naa some point démb about that, but tey dama bëgg a def short video bi rek ma explain this little particular point, which is garder lu wër nit ki, liy yàq suñ buggee li léegi. Àdduna si yëpp laa wax nag, waaye nit ku ñuul foog naa ñun ñoo gën a mën a fiir koo gis saka ñun suñ góor ñi. Waaw, Suñ fiiree duñ ko nëbb, mën nañ la see mbéj sax mbala ñu dóor la ngir fiir. Xam na jigéen ñoo xam ne dañuy génn dem, soo ñëwee sa jëkkër daf lay mbéj. Even soo ko tàggoo sax, yenn yi mu ne la yàgg nga tax mu dóor la oo jos di la tongoo ka defante. Nit soo koy fiiree pare di ko tongoo, di ko mere, jarul nga koy fiiree, parce que yaa ngi koy gën a puus si li nga koy xaaye. Loo koy fiireeti yow? Parce que yaa ngi koy gën a puus si li koy xaaye. Su fekkee ne si li nga koy xaaye, su fekkee li nga koy fiiree góor la wala jigéen la, nga koy gën a puus si lool, parce que li nga koy fiiree wóor na ma ne du ko woon naqadi deret, daf koy woon mbuggeel. Léegi yow soo koy fiiree ak lu koy woon mbuggeel ba pare, yow yaa ngi koy jaay naqadi deret, di ko tongoo, di ko saaga, di ko xas, di ko bima fay dem si mbuggeel googu. Bakkan jàmm la bugg. Soo fu mu jaar rek, kenn waxu ne nit nga koy bugg te doo ko fiire, loolu moom xamut. Waaye fu mu jaar rek nga xoolu nit ki, bàyyi ko mu dem. Bu ko di topp, di ko gëstu, di ko topp, di ko lijjanti fu muy dem, ngay lijjanti, di wax, di topp, mel ni ku xam sa gune gu ndaw gu am 10 at. Bàyyi foos nga bàyyi ko mu free. Gune sax nga koy trust, gune sax nga koy jàngal ni ñuy xooloo nit, nga xoolu ko. Xanaa moom mu la woon jikko ne bu ma xoolu. Su la wonee jikko ne bu ma xoolu sax, nga koy teg wax ak moom. Soo paree nga xooluwaat ko, nga bàyyi ko mu dem. Waaye doo ko wax ne rek xooluwuma la, acca fii ngay toog, déedéet. Bàyyi foog nga waxal ko pare, nga xooluwaat ko, nga bàyyi ko mu dem. Su ko defaatee sax, bàyyi foog nga waxal ko, nga xooluwaat ko, nga bàyyi ko. Fu mu jaar rek nga xoolu nit ki, sakantuma magam jëmm. Fu mu jaar su la defee lu mu la war a def sax, dangay wax ak moo pare, nga xooluwaat ko, nga bàyyi ko mu dem. Soo demee nag ba xoolootoo ko, sonn nga si wax yi nag, si nga koy wax ne ko sonn naa léegi, dama bëgg ñu jeexal, dama bëgg ñu ba, parce que xoolu naa la ba sonn, nga nekk di def lii. Su boobaa moom dina la waxal finally, hopefully dina la wax ne la léegi bàyyi naa, change naa. Mbala hopefully su fekkee ne moom du change, try nga ba sonn change it, yow def na si yow loo bugg a def. Soo buggee dem nga dem, soo buggee toog nga toog. Waaye daal lenn moom laa xam ne dem moo ko gën, mooy nga toog ba pare te doo mës a xoolu nit ki. Foo toll yaa ngi lijjanti fu muy dem ak lu muy wax ak ñu muy dugalanteel. Foo toll yaa ngi xuloog moom, di naqadu xanteeg moom. Dund si naqat woowu, jeexal ak nit ki saa ko gën, ndax mën ngaa jeexal ak moom, kon nga xam keneen koo xam ne danga ko xoolu. Waaye su fekkee mënoo xoolu nit in general, soo amee keneen nit doo ko mën a xoolu. So nit nag, su fekkee nit ñi dañ la jàmbu lu si bëri, daf dee naqadi pour nga mun a xoolu nit. Saka nit ku la jàmbu ba pare ay yoon, fa naqadi pour nga xoolu ko. Moo tax ma di leen wax ne bàyyi leen jigéen ñi ngeen dee topp, fay tax jigéen ñi duñ leen xoolu. Yéen jigéen ñi, ku ciy topp nekk ak góor ba pare nekk du dugalante yeneen góor, nga bàyyi ko, fay tax góor gi du la xoolu. Waaye xam na si ñoo xam ne dañ miin ñàkk a xoolu xadi rek, depuis buñ duxee gune lañ ko miin. It's all linked to li ñu dee yaree. Waaye tey nekkuma di wax vidéo yëfi xale bu torop. So bëgguma go back to yëfi xale again, su ko defee vidéo dafay gudd. But yëpp dafa commencé ni ñu dee yaree, moo tax ñu nit ku ñu duñu xoolu lu bëri. Soo gisee ñu nit ku ñu xamuñ xoolu, nit ñi dee yaree la. So fu mu jaar rek ñu jàng nag, suñ nee ba mag, fu mu jaar rek ñu jàng di xoolu. Soo buggee nit ki saka dem nga ba sëy ak moom, fu mu jaar rek nga jàng di xoolu. Xoolu ak respect mu yoo ànd. Fu mu jaar rek ñu jàng def loolu noonu. Su dee nit ku jigéen la sax, bul xool ne kii jigéen la rek tax lu la neex nga di ko def, lu la neex nga di ko wax, di ko xoolu xadi, di ko xilif comme gune. Benn bés Yàlla seytaane mun naa ñëw mu sonn, danga ko def loolu mu warta def. So mbala mu bala, mbala mu nekk di xuloog yow, ngeen nekk dund si métit, dund si xol bu tàng. Àdduna, life is too short, da ngeen war a dund si bànneex. Kenn waxul ne nag nobel bu xamul naqat dafa xam, déedéet. Waaye naqat yi fu mu jaar rek ñu di ko wàññi, di xool fànn yi koy yokk yëpp ñu di ko wàññi, ndax ñu mun a dund bànneex. Àdduna, life dafa gàtt, àdduna dafa gàtt, kenn xamul kañ la ñuy dem. So lii laa bëggoon a wax tey. So nañ leen bàyyi xel kenn ku si xam ne koo xam ne yaa ngi dund ak nit, waaye yaa ngi nekk di garder li ko wër torop ba loolu di la yàqal sa dund bi ak moom. Nanga ko bàyyi, nga xoolu nit ki rek, bàyyi ko, te nga focus, nekkal di focus si yow sa mbugeel gi ak moom, nu muy def, nooy def bam dox. Yow sa mbugeel gi ak moom, nooy def ba su la gisul wala déggul la mu dof, ndig wax yu neex yi nga koy wax ak yu neex yi nga koy def. Loolu nga war a focus, loolu moo xam fayda. Waaye pour li ko wër, li ko wër, ndax danañ ko jël wala ndax danañ ko yàq, loolu xamul fayda. Yow soo baaxee si moom rek, dara du ko mën a jëlee sa loxo. 90% chance ne soo baaxee si moom dëgg, baax si moom dëgg, ba moom bu toogee dina wax ne musuma xam góor bu mel nii wala musuma xam jigéen bu mel nii si man. Lu koy nangu si yow du yomb. So na nga xalaat yow nooy def ba baax si moom dëgg ba dara du ko mën a nangu si yow, waaye bul xalaat lu koy nangu si yow, parce que lu koy nangu si yow mooy yow. Yow rek yaa ko mën a nangu si yow.
Su fekkee dégg nga li may wax, dégg nga ko. Soo ko déggul nag, don't worry about it. So ngeen am good day and then dinaa leen gis again su ma leen gisatee. And then yeah, so hopefully dinaa def another video soon about musóor bii nii ma leen diggoon. Dinaa def musóor video bu ma amee woon afro hair bi, waxoon naa leen ko Facebook, but right now dama amee létt yi. But ba léegi dinaa leen mën a woon afro hair musóor bi ak létt yi. Ba pare dinaa leen mun a woon tam musóor yi ngeen di mun a def su ngeen léttoo, wala su ngeen léttuwul sax di ngeen ko mun a def. Dinaa leen woon order musóor, dinaa def musóor video soon, hopefully. So su fekkee like ngeen video bi, ngeen def ko thumbs up, ngeen like video bi te ngeen comment, ngeen wax seen xalaat, lu ngeen leneen lu ngeen foog ne tam mooy yàq mbugeel. Obviously lu yàq mbugeel dafa bari, but tey dama bëggoon a focus si this particular one, and then next time dinaa focus si other stuff. So yeah, ngeen am good day. Thank you for watching and bye. See you again when I see ya.